Waaw.
Waaw, exact, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek ci ndorteel bi, waxoon naa la ko, dañu commencé ak li nga xamante ne moom moo di les ongles 3D. Bu ñu déggee les ongles 3D, mooy benn tendance boo xamante ne dafa xew. C'est des ongles yoo xamante ne dañ koy accessoiriser. Ñii dañ ci def ay fleurs, ñii dinañ ci def ay boucles, ñii dinañ jël ay strass, comme ni ma leen ko waxee woon vendredi ni mu xewee, wala ay strass rose ni ñu koy waxee daal, Swarovski
Def ci trois dimensions.
Swarovski.
def ko ci. Donc am na ci lu bare, mais ginnaaw loolu tamit dafa am pàcc boo xamante ne c'est très important, c'est par rapport au col yoo xamante ne instant bi dafa génn, mi ngi indi nag ay problèmes yu bare yoo xamante ne mooy ci weewu nit yi, parce que da ngay gis nit ki dina def pose, dina def taar, mais saa yu ko dindee day am ay taches yoo xamante ne dafay verdâtre.
Ah, day des ci baaraam yi.
Donc daf koy indil ay problème, wala mu indil ko loxo boo xamante ne day dem ba wee bi du amati fu mu tegooti, parce que tellement que col boobu dafa
Ay ay ay.
Day lekk yooyu bi.
bon. Chinois yi indi ko fi, donc ça amène vraiment des inconvénients. Donc tey daal xam naa dinañ ci waxaale quelques astuces, mais balaa dara rek, comme indi nañ benn professionnel, moom mu defal ñu démo bi ci biir nag, ñuy waxtaan ak moom, mu ñuy jox ay conseils.
Voilà, on te laisse nga rejoindre ko, dalal ko ci ruq bi, ci ruq bu ndaw bi.
Exact, ci pegg bi rek.
Ah, prends en même temps le micro, comme ça ñu mën a dégg li ngeen di waxtaan yéen.
D'accord.
Donc déglu leen bu baax conseil yi nga xam ne dañu koy joxe par rapport ak pause yi ngeen di def, souvent mu leen di lor. Ah, defe naa bëgg sa bopp bokk na ci mu jaral la ngay dépenser. Ah, yenn saa yi nga gis ñuy jaayee dara 100 francs, nga foog ni yomb yomb boobu moo gën utiliser ko, mu indi loraange. Loolu baaxul. Ah, di nga ci dépenser million.
Loraange boo xam te di nga ci dépensé million.
Jërëjëf, jërëjëf,
Pour faj ko.
Waay, pour faj ko.
jërëjëf, jërëjëf. Dëgg la de.
Économiser jaru ko de.
Ah, donc Mado, taar moom jarul économiser. Ah, na la jaral nga def qualité ci sa yaram, parce que yaram dafa précieux.
Voilà, exactement, na lay jaral.
Ah, c'est ça.
Voilà. Et puis la plupart aussi, Pape Cheikh, dafa am leen loo xamante ne da ngay gis nit dafay dem rek toog ne dama ñëw pose si. Bu ñëwee, bon, kii mooy tabu, toogal nii déjà. Donc da ngay gis rek nit day jékki saa rek dem ne damay dem pose, te xam nga pose, la plupart xam nañu ay weew ak bagages yooyu yëpp moo koy def, te ñi koy def dañu bare. Donc les gens, ils n'ont pas tendance di désinfecter seeni ay loxo.
D'accord.
Donc il faut tout le temps ngay am ay alcool, ay bagages yoo xamante ne moom moo fay nekk. Mais on va laisser à notre invité mu nuyoo, man ma toog mu di ma defaral, yow nga ficc ci beneen boor. Bu ma ñëwee mu gën a neex.
Voilà, mais nañu expliquer vite fait rek.
Nuyool déjà.
Waaw.
Voilà, soxna si, noo tudd ak noo santa? Toogal bu baax.
Ah, kii mooy la tabu, yow tam xamoo ko.
Acca, waxtaanal ak Pape Cheikh.
Maa ngi tudd Tabara Aw, dëkk HLM 2.
Moom dafa teey, dafa calme. Et fii Pape Cheikh da koy bañ de.
Dafa yaru. Yan conseil ngay joxe ci lu jëm ci ay Mado ci wee pause yi?
Ci wàllu pose, waa déjà ban pose, ban style pose tey nga ñuy indil?
Voilà, jërëjëf, ndax ma mën a siggi.
Te kii style bi ma leen indi 3D laa leen indil.
Maanaam.
Moom moo génn si kii bi, day am ay strass, am brillant, am vernis, ay dañ koy patch ak ay couleur
Daal mu rafet daal, fën
D'accord,
mu rafet.
fashion.
mais boo ko posé, ñaata temps lay jël?
Waaw.
Boo ko defee benn pose 3D.
Ça 3D, ça dépend, 3 semaines.
D'accord.
3 semaines.
Mais sànq ñi ngi doon wax ci benn phénomène col boo xamante ne nii mi ngi toj ci réew. Yow fi mu ne nii, ban stratégie nga ñu indil pour defal ñu wey boobu?
Waaw, am na col bu ñuy génn, bu ñu ñëw bu am fan yi, mais chinois yi noo fi ni, mais baaxul, day def, da lay indil impureté, baaxul, day yàq say wey.
Waaw.
Léegi damay leen indil col yu bees yi, xam ne du yàq sa loxo te dina la pansement la en même temps.
Ah d'accord, donc c'est fait spécialement pour pose ongle yooyu.
Waaw.
Waaw.
Léegi boo defee sa pose ongle par exemple, nga
Ak ñu jàll ci démo bi, ñu génne ay bagaasam.
Waaw, kon boog.
am sa pose ongle, am urgence, bëgg dindi say ongle, nan ngay def, yan technique nga am?
Waaw, am na, dafa am acétone bu koy dindi.
D'accord.
Waaw.
Donc danga ko ci trempé wala nan lay demee?
Danga koy tremper, waaw, danga ngay dan dindi buu bi, après nga tremper ko ci biir.
Après mu bàyyi.
Après mu bàyyi 15 minutes, après nga jël ponce mu dem.
Ok, donc tendance bi actuellement mooy 3D.
Ok. Les ongles 3D.
Ayca,
3D.
Acca, ana waa tasal say bagages.
ñu bàyyi la.
Ouais.
Dafa yéex nag. Ayca, da ngay gaaw nag. Ah, la tabo na gaaw. Ah kay, ah, na gaaw nag.
Indi ko jàpp.
Voilà, en attendant muy defar, je pense que mën nañu continuer ak yéen ci téléphone bi.
Ma dugg sama mbéy.